Lekk bi.
Yow, kii doo ko déglu.
Des fois yi muy def
Barke borom Tuubaa.
Oustaz wax.
Samay wax saa yu ma waxee du dindi ko. Te fekk nii man nii oustaz yi.
Oustaz, Man yow laay déglu.
Gis nga gis nga Galanterie, gis nga baat yi.
Wallaay oustaz yi. Wallaay gëmuma leen.
Buñ ko jëlee, man duma yenent booy gëm di.
Ñii.
Buñ jëlee baat yi noonu.
Ñii dafa Man Naan ay Oustaz Modou
Buñ ko jëlee di ko déggee noonu. Duñuy jëriñ lu bari. Xam nga kañ la ñuy jëriñ? Il faut que ñu fexe ba baat yi, ñu fexe ba contextualiser ko par rapport ak suñu diine.
Ba ay Yooyu.
Galanterie sunna la. Xoolal maam soxna Asukan. Soxna Asukan moom mooy woy jur wu jigéenu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Laa ilaha illallah. Ilaha illallah.
Macha Allah.
Nee nañu sëñ Babacar Si sa góor ga dafa toog ci salle bi di waxtaan.
Ay. Ay. Ah.
Di waxtaan ba mu yàgg.
Ah.
Dem marché jot xëy na.
Ci waaw nag lay déglu de.
Dem marché jot, bi dem marché jotee.
Ñëwal, ñëwal.
Soxna si xool ko ci ay gët.
Waaw.
Góor gi xam ne soxna si war na dem ca jaba.
Maa la ko wax.
Ca jaba ja.
Maa la ko wax.
Soxna si xool ko ci liñ ma nettali.
Ah.
Xam ne góor gi kat jiba ji.
Ah.
Dara nekk.
Góor gi jiba ji la ca nekk mënta dem ca jaba ja.
Njoogu Gay Baabu Mbenda.
Soxna si ne ñaadam ñaadam, ay wolof laay wax, wolof yi neex laay wax, bu ko yàq waay.
Demal.
Soxna si ne ñaadam ñaadam ay jéego.
Ci waawan la wax.
Papa, doo ko bàyyi mu yeggale yow.
Ba ñëw joo loxoom ci jiba ji, jiba mooy poche.
Demal.
Waaw.
Joo loxoom ci jiba ji, génne banque am ngëpp, te Yàlla xam na ne yorul dara.
Soxna si.
Maam asukan daal di dem defar ba mu baax.
Ñëw.
Ñëw andi.
Dëgg la.
Xam nga loolu lan lay jur? Loolaay jur Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, lu tax waxoo Lu tax waxoo loolu kii?
Déet, déet, père, bul dagg, xaaral. Xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Man li ma wax ak li muy wax benn la.
Xaaral tuuti. Soxna asukan daal say teg ne.
Waaw.
Ñàkk dépense lan la boo xam ne jeeg bu ne say fanaan.
Waaw.
Waaye baa doola moo cay biddanti.
Waaw.
Waaye jeeg bu biddantee rek, ka mu nekkal moo sàggan. Waaye boo amee jëkkër ju jàmbaar, balaa ñuy nodd mu jóg ne la pëkk pëkk. Mooy même bu dépense amul, dina fexe ba def ci yow lu tax sa fit du rëcc, bu dee yar ba jiitu woon na ci.
Stress ba ah.
Mooy lan? Mooy gis nga sëy yii di am nii, parfois ñu ne diw dafa compliqué, dafa am lu mu bëgg lu mu amul rek, waaye compliqué wul, déedéet.
Banque sax day
Voilà, te gis nga, xoolal, gis nga kii tëb tëb lu di tiit tiit lu nangam nangam, gis nga bu la Yàlla na toog ki nga nekk nga bëgg ko, il faut que nga naxante ak moom. Parfois nag nga dem ba àgg foo xam ne da ngay xam ne mbir mi kat wax dëgg toll na foo xam ne nag li arab di wax naan xat bala xa saylu zuba, mooy mbir mi àgg na foo xam ne li ngeen di wax c'est le summum, c'est le summum. Déggu may tubaab, mais summum xam naa ne voilà, mooy dem na fa kawe nga xam ne yi fii la mën a yem.
Sama ku déggul tubaab du ko wax.
Yeggaleel.
Ba allez-y oustaz, rapidement.
Père ak père non, dañuy damm, dañuy damm ci des.
Déet.
Ñoo Demal.
Oustaz la, mais nag Oustaz la, mais foo jàddee nu teg la ci yoon.
Demal.
Jàddul fenn.
Non, ëpp nu xam-xam de.
Alhamdulillah.
Da ngaa jàng te da ngay gàgg.
Ah kay.
Mbindum jàmbur ngay nafar.
Nit la, nit la.
Ñun doonoo dox.
Ba léegi weddiwuma la.
Nit la.
Mbindum jàmbur ngay nafar.
Ba léegi weddiwuma la.
Te kuy nafar ku ne di nga gàgg.
Benn bàyyi ko, benn bàyyi ko,
Dama ne man maa ko ëppuma xam-xam.
Waaw, gagagul, gagagul.
Dama ne man maa ko wax.
Mais gagagul de, gagagul de, ba léegi gagagul.
Mbindum jàmbur lay nafar.
Doo bàyyi ki jàng.
Waaw, te man nafaruma mbindum jàmbur.
Jàngoo ba pare.
Waaw, man damay kii.
Yow dundu jàmbur ngay dundu jàmbur.
Jàngul waaye dox
Kii mooy nafar mbindum jàmbur.
Yow dundu jàmbur, yow dundu jàmbur ngay nafar.
Déedéet. Déggoo ma de.
Dundu jàmbur ngay
Mbindum jàmbur lay nafar ndax dafa jàng.
Jàmbur.
Man damaa dox, dama koy won, damaa gis background laa koy wax.
Man benn may wax benn.
Waaw. Yow bu fi nekk nu saaga la internet bi.
Benn.
Parce que borom Tuba bis bu ne nu saaga ko.
Ma saaga.
Ah, mooy yow ñu la mere day jeex.
Ma ne dinaa la woon fi ñu saaga.
Benn.
Ah waaw.
Benn.
Man waaw du jeex. Waaw, bis bu nekk nu saaga ko.
Père, yow man xam nga man dama di sa seex.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga dama nekk sa seex.
Waaw.
Da nga di mag mu dox.
Sénégalais metti na.
Da nga di mag mu dox. Man ma yaroo ci ay mag yu dox.
Waaw.
Ba pare.
Nangu naa.
Ba pare ay mag yu dox jàngal ma. Moo tax man nga maa mag.
Ba tey. Nangu naa.
Waaye sa seex la.
C'est un plus.
Ba dama di kaw kaw man comme yow. Kaw kaw laa, maa nga jugee melax. Di nuyu ñoom Ali Diop ak ñëpp, dama di kaw kaw. Moo tax yi ngay wax ni Voilà, maa ngi nuyu waa melax bu baax.
Waa Melax Jolof. Maa ngi leen nuyu baax.
Gis nga mata. Sëy.
Waa Ndaraame Kanji.
Sëy courant la, dafa am phase ak neutre, vice versa. Te gis nga dama ne sunna, galanterie sunna la. Amul benn góor buy woote woo sunna ba jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay bon waa Yàlla Mooy li Yàlla gën a bañ ci àdduna, naafeq.
Bon lu mu la def, papa?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du bon waa rek ak yow moomu.
Père, man ku ma yëkkati sama téléphone woo ko laaj ko rek dafa xam.
Mais papa, lan laa def ba nga may traité de naafeq?
Xoolal yonent bi.
Papa.
Xam nga sànq li ma doon wax.
Te 2022 dama waxoon man damay toog rek du ma wax.
Waaw, ma sànq dama ne góor mooy kilifa kër, waaye jigéen mooy yër kër. Seydina Mohamed boo ko tuddee rek ndeysaan dafay yéeme. Dafa dugg bés si néegu kenn si ay soxnaam, ne leen lu ngeen togg tey? Ñu ne ko togguñ dara sang bi. Mu ne kon damaa woor. Togguñ dara, yoruñ dara. Lan laa bëgg a foofu mooy amul kër gu Yàlla, amul kenn ku Yàlla may nga am lépp mu ne gàññi. Il faut que ñi bàyyi xel ne dund gi li koy suuxat mooy cofeel gu tegu ci lu Yàlla gërëm moo koy yombal.
Mata sànq, xam nga man yàgg naa la seetaan, mais musuma juum si nu ma lay fu ma lay classé. Damay jàpp ne am na benn gis-gis boo gisee dund da nga am ñu dul ànd, ñu dul ànd ak yow. Mais il faut être honnête. Waxuma yow honnête, xam nga lan mooy honnêteté? Mooy nga wan nit ñi ne moom lu ma tàng-tàng, lu ma am lu may xëcc xëcc, sama borom kër dama koo téye fii. Fan nga jaar ba téye ko? Est-ce que da nga koy téye jël paaka ne ko boo jaaree fii ma rend la? Non, non, góor dafa am foo koy téye.
Fu mel
Loolu il faut nga dimbali sa nawle ci loolu.
Loolu wax naa ko fii, Maya ngi toog.
Fu mel nan?
Voilà, bien sûr.
Wax naa ko fi nga toog, fi nga toog laa toog, Maya toog fii.
Waa fan la? Fan la ñu téye góor?
Lool détaillé nañ ko fi.
Am Maya.
Boo bëggee ma dugg ci.
Waaye léegi lan moo tax man Ah kay, Dama lay suivre sax.
Boo bëggee ma dugg ci. Détaillé nañ ko fi. Déglu nga li ma wax?
Suba teel.
Déglu nga li ma wax foofu?
Mata.
Mata.
Man maa ngi lay suivre bu baax.
Ah, kon baax na.
Sofia, waaw, lan moo tax man Lan moo tax man
Kon baax na. Boo bëggee ñu tey ma détaillé ko léegi.
Waaw.
Mun nañ la téye si lal, mun nañ la téye fu ne.
Góor. Fan?
Si lal.
Lal bi rek kay ba xanaa dootu.
Waaw, lu tax man bu ngeen di wax ma leen di déglu?
Man kay li ma koy laaj, Mata, yow miy jigéen.
C'est quoi le problème?
Yow dama lay laaj fan nañu war a mën a téye góor ba mu toog.
Fu bëri.
Bon waa ne ci lal Kooku daa bëgg jigéen.
Dañ ko laaj oustaz. Ci temps de parole.
Moom nee na man la ko bëgg laaj.
Waaw.
Bu ustaas waxee ba pare ma tontu la.
D'accord.
Waaw, s'il vous plaît.
Waaw, d'accord.
Merci.
Voilà, léegi xam nga kenn ku nekk ak kenn ku nekk ak la lay yëngal.
Ay.
Kañ?
Waaw, am na góor goo xam ne lii moo koy yëngal, kii lee koy yëngal.
Lan?
Xam nga góor gi jóg. Père.
Lan Oustaz?
Père.
Oustaz lan? Non, soo waxul ay gune nanu amal affaire yu ndaw yu bëgg xam-xam.
Moom laay wax ni.
Yoo xam ne dañoo bëgg xam-xam, da nga leen di wax.
Moom laay wax ni.
Waaw, waxoo lu ñaaw, da nga leen di jàngal.
Déet, man ma sañu ma sax wax lu ñaaw.
Ah.
Dama ne góor gi yeewu bés.
Waaw.
Yorul dara si poosam.
Waaw.
Génn war a wuti.
Waaw.
Dem bay génn kër ga, soxna si ne ko ey, mu ne ko naam, mu ne ko ngir Yàlla lu mu néew néew na lew. Am na góor goo xam ne jigéen jooju lay wut, mooy jigéen joo xam ne loo am lu mu néew néew doy loo ko, mais na lew.
Waaw.
Dëgg la.
Est-ce que
Mais am na dealer boo xam ne soxnaam mooy alibeem. Xam ngeen alibi, yéen ñi jàng tubaab.
Waaw.
Dealer la, day jaay drogue. Mais tey buñ ko woon ne ko à l'heure sangam fan nga nekkoon, mu ne j'étais avec ma femme.
Moo koy couvrir.
Buñ ñëwee ndaw si dafay confirmer version bi.
Waaw.
Est-ce que kooku jigéen ju baax la? Non, non.
Ah Ah, man kay damay laaj.
Déedéet. Waaw, dama ne ku nekk dama ne
Léegi damay laaj, léegi da ko war a weer.
Si biir kër gi.
Déedéet, waxuma weer de, dama ne.
Man damay laaj Waaw, nga ne dealer la.
Xam nga lan moo jaadu mooy. laataa muy àgg foofu.
Waaw.
Laataa muy àgg foofu.
Waaw.
Mu ne ko man wutu ma woon jëkkëru dealer, lii nii taxuloon mu dugg si yow, dama bëgg nga génn ci
Waaw, ba tey waaw.
Ba mu cay dugg day fekk xam na ni dealer la.
Waaw, mu génn ci
Voilà, c'est-à-dire ma ne moo tax ma ne genre ma ne ku bu nekk am na fi, am na jigéen, am na góor gu mel noonu. Buñ ko jamale ci jigéen ñi rek. Am na góor goo xamante ne bii bi nga jëlee jigéen gi yaa soppi mboolem jikko bu baax bu nekkoon ci moom. Yaa tax mu ñeme lu mu ñemewul woon.
Moo muté.
Waaw, am na. Kon c'est-à-dire fii nii moom mooy Ndumbelaan.
Laay.
Ah, Ndumbelaan tax fii lay xamee si télé bi lay xamee.
Ah, fii gis-gis la de.
Non, dama ne Sénégal mooy Ndumbelaan.
Ah, waa Sénégal fii kay gis-gis la.
Lu nekk fi am.
Fii du Ndumbelaan.
Waaw, gis-gis bi fi am nag moo tax ma sañee joxe sama gis-gis bu wuuteeg sa gis-gis yow.
Papa day guerre bay guerre ak waa këram.
Ndumbelaan fii Ndumbelaan la.
Xamoo li
Sénégal la wax, Sénégal.
Ah Sofia.
Ndumbelaan nga
Mooy Ndoumbelane ci baatu
Ak
bëgg a expliquer.
wolof lay wax.
li nga dox lépp xamoo
Genre.
Ah waaw, ma dama bañ mu tudd Ndumbelaan ndax c'est pas Ndumbelaan ici c'est gis-gis.
li Ndumbelaan. Yow xanaa sa dox bi kon àggoon Ndumbelaan, li nga dox lépp demoon Ndumbelaan, kon yow sa dox bi des na de, jugal doxi waat père.
D'accord, waaw, mais gis-gis fii gis-gis la.
C'est-à-dire li ma bëgg a fi may bëgg a daaneelee, damay bëgg a wax yi, mais père daf may couper, je sais pas, man xaw ma comprendre ma daal.
Déedéet, man waxal ba bët set, man aw ma
Ayca.
Gis nga kii pros Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk ci ñun da nga am responsabilité fexe ba jàng ko ba xam mooy kan.
kii, aw ma problème. Alayhi salaam.
Gis nga danañu dimbale, gis nga violence conjugale bi ñuy wax ak violence même économique, violence même dama naan passionnelle, parce que am na ñoo xam ne li ñu mel tey dafa am lu leen manqué moo tax ñuy mel ko. Seydina Mohamed ku mu dal, ku mu jàkkaar lool, soo ko xoolee sopp ko, ku mu fekk nga toog mu yëkkati la, rawatina nag ay soxnaam da leen doon tëral lool.
Waaw.
Waaw.
Ndax mës naa lekk lu soxnaam toggul.
Waaye yow c'est mais problème
Waaw, ba jàmbur mu laaj ne yow tamit.
Bien sûr.
Jé
yow togg rek.
Et bien sûr.
yenn tontu yenn laaj yi boo ci
Mais non, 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 bàyyi leen jàmbur.
Bien sûr.
tontoo
Bu ree
Ah.
sax dëgër fit.
Waaw.
bu loo xam na bu ree
Non, yenn
Bien sûr.
Waaw.
laaj yi boo ci tontoo sax dëgër fit.
bu ree.
Ma ne waaw.
Mas
Non, non, non,
Bien sûr.
Ah non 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 non
xam-xam la, bind nañ ko.
Bien sûr.
non Jéy, nañu
Bind nañ ko, oustaz, assumé ko.
Mais yonent bi daan na dem marché jëndal ay soxnaam indi leen, mun na ko lekk loo xam ne.
Non, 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 waxuma loolu benn, s'il te plaît, benn ñun ñaar ñooy échanger, s'il te plaît.
mais pros.
non, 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 bàyyi leen
Ay soxnaam ñoo ko daan toggal,
Ah
Prospère.
ay soxnaam ñoo ko daan toggal.
Non, da
waaw, dama ne
Waaw, nañu déglu.
ngeen di bàyyi Prospère. Li mu laaj dafa baax.
Waaye boo waxee ndax mas na toggul, ndax mas na lekk lu soxnaam toggul,
Waaw.
Waaw, day doy waar.
loolu réponse boobu noonu kenn mënu la ko jox, ndax yonent bi déet, dama ne
mi ngi ci alxuraan,
Mi ngi ci alxuraan.
Li mu jot a lekk yëpp dañu xam fu mu ko lekkee.
mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Waaw.
mi ngi ci alxuraan.
daan nañ ko invité.
Daan na génn.
Waaw.
Waaye waxuñu invitation, waxuñu loolu.
Yonent bi sallallahu, dama ne waaw, kon kay moo lay wan ne kon bul ne rek.
Waxuñu loolu, waxuñu loolu.
Quand même dama ne
Lan ngay wax?
Waxuñu invitation.
yërmande.
Non.
Waaw, non, déglu leen, dañuy waxtaan.
Ba ak mook jabar, mook
Mais Jéy non, nañ ko bàyyi mu
Non, xaaral ma àggale, xaaral,
astafurlah, mook njabootam.
yeggali, nañ ko bàyyi mu yeggali tamit.
Loolu du question.
dama ne xam nga lim bëgg a
Waaw, mook ay soxnaam nanu wax.
Arrangé wu la moo tax
laajte rek, lim bëgg a laajte mooy
Problème mu lekk nga am yow.
daf la
Waaw, s'il
Yow problème mu
arrangé wul moo tax
vous plaît,
togg bii.
bi mu la arrangé sànq si nga ko yow
s'il vous plaît. Li des ci temps bi bëriwul.
Waaw.
arrangé wu la.
Mais dama la bëgg ne li nga laaj
Alima, Alima,
Yërmande yeggul foofu,
Déedéet.
Alima, redresse-toi un peu.
yërmande yeggul ci war a togg ñu doo togg.
Li des ci temps bi bëriwul,
Doo togg.
Yërmande yeggul foofu.
s'il vous plaît.
Doo
lekk na lu soxnaam toggul.
Ku nekk dafa am rôle boo war a assumer.
waaw.
Maa yi wuti lu ñu dundee, Yow fexeel ba kenn xiif xiif ci kër gi. Loolu mooy dëgg.
Wallahi.
Arrête waay yow.
Jigéen nu moderne moo am dafa sonn nag, dafa am courbature rek, dafa am nausée.
Xam na léegi man am na benn
Non, ay.
Amul droit am nausée.
Prosper,
xool benn
Non, noppi naa.
s'il vous plaît.
Vas-y, mais oustaz du ma tontu moom.
mbir
Temps bi dafa jeex.
Du ma tontu de.
Ah, man kay tontu naa la, nee naa la yonent bi kay lekk na lu soxnaam toggul, bien sûr.
Non, non, non.
Déet, ah déet, da nga laaj loolu rek.
Oustaz,
Li nga bëgg a wax mooy ci biir kër gi.
Non, mais
yeggaleel, amul solo, yeggaleel.
Waaw, ma àggale. Xam nga tey li tax ma taxaw rek di tudd yonent bi
invitation que exception la.
Walaay walaay, exception la lu mënta ñàkk.
di ko tudd, xam la moo tax benn? Xam la moo tax? Sénégal boo waxee da ngay gis sax même bu dee def bu dee bu ñu waree dem def faridatul xaj, maanaam dem def aj, nga xam ne ponk la si cinq piliers de l'islam, dañ naan damay ziyaare ji yonent bi. Xam nga lu tax? Parce que dañ ko sopp. Dañuy fàtte ne aj gi moom mooy farata ci ñun, mais dañ naan damay ziyaare ji yonent bi. Ki nga sopp ba mu toll noonu, xoolal ñaata nit lañ tuddee yonent bi. Il faut que nag ñuy fexe ba ko jàng ko. Bu ñu ko jàngee, waaye léegi lu tax dañ ko roy? Maamoo def ne walaysa nafun ala xubbin bila amalin fa taabi an sunnat al muxtaari taxtanimi. Nit ki boo ko bëggee da nga koy topp, soo ko toppee mu jariñ la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon dundee soxnaam. Waaye léegi lan moo tax débat politique yi, pourquoi pas, par exemple 90 chrono bi am fii Sen TV, Ndumbelaan gi am Sen TV, Oustaz Iran Ndao di waxtaan Sen TV, gis-gis di am Sen TV, feneen ak feneen si yeneen télé, lan moo tax mënuñu am benn une semaine en tant que nag ñun ñu ne dañoo sopp yonent bi, ñu ne nañ jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon gérer crise sociale, lu mu ko doon gérer, nañ waxante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon dundee vie conjugale yonent bi, ndax yonent bi huwa rahmatul muhdaat, moom dong lañ sañ a wax ne yonent bi da doon dugg toilette nii la doon toogee. Koo ko fi waxoon ab sëriñam tey ñu wut yet. Yonent bi la Yàlla may loolu. Kon nañ jël loolu ñu teg ko nag, après ñu xool ndax góor ñee tooñ, ndax jigéen ñee tooñ, ndax dañoo xamul woon. Gis nga buñ ko xamee, gis nga buñ ko defoon tey jii une semaine, maa ngi lay waatal ci barke Seydina Mohamed, problème yëpp solutionné wu. Xamul lu tax? Cofeelam moom la ci la Yàlla tabax taxaw pour tabax lépp. Kon buñ taxawee yonent bi nu mu doon nekk ak ay soxnaam, nu mu doon dundee ak njabootam, nu mu doon nekkee ak ñu mu doon liggéey la yonent bi. Xoolal benn ku nekkoon ak yonent bi ku tudd Anas ibnu Malik, nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, musumaa wax lu tax defoo lii, musumaa def mu ne ma lu tax nga def lii.
Ndax góor ñi changé.
Imagine loolu tey, yow nga yor jànq boo xam ne tey bu absenté nga feebar ndax coono, nga teg ko lu ne, waaw loolu duñ ci wax.
Kuy feebar?
Yow miy liggéey, yow mi remplacé jànq bi tey, yow mi patronam.
Waaw, moom laa kan moo feebar? Kan mooy feebar?
Dama ne ndaw si jànq jeeg bi ci kër gi, bon bi koy liggéeyal bu absenté, moom bu ko remplacé feebar ndax du attan rythme bi, te chaque jour bon ba nekk ca.
Waaw. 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 Voilà, parce que dañu dem ba dañu ker.
Xaar xaar xaar, nga yor chauffeur, ñëpp laay wax, nga yor chauffeur mu lay dawalal H24, te nga xam ne li nga koy fay weer bu ko matu ko dépensé une semaine, te nga mën koo fay lu ko ëpp. Loolu lu mu doon?
Mu démissionné.
Bu démissionné fan la jëm?
Moo xam.
Bari na fi ñoo waaye Prospère kañ nga mel nii?
Parce que ku
Dafa muté.
Wa Prospère kañ la mel nii yéen?
nekk lañ lay fay, lañ la war a fay lañ lay fay.
Muté.
Bu la arrangé wul nga seeti feneen.
Déedéet, xam bu waxee ma ko foofu, xam nga fan laay waxee, xam nga fan laa jëm, xam nga fan laa koy jëmee.
Ah, waxal ba na gaa na biir.
Mooy dama ne tey jii nii kenn ku ci nekk am na ku la Yàlla booleel mu nekk sa suuf, yaa ngay jëflanteeg moom loo xam ne mën nga jëflanteeg moom lu ko gën, mën nga ko, lu tax defoo ko? Loolu si yow la nekk. Mooy dafa am lu nekk sa biir loo xam ne il faut nga soigner ko. Doomu aadama dafa am si nit yi ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg toujours di rabee ci ay doomi aadama. Sa soxna la, nga wan ko ne ko man sama soxna nga.
Non, boobu moom waxu parenthèse
Loolu laa bëgg expliquer nag, loolu mooy li xew.
Moo fi ne mooy dictature bi, mooy dictature bi.
Mooy li xew.
Loolu nag moo war a mën a ñàkk tey si tey.
Moom laa wax.
Imaginez par exemple Bougane Gueye Dany moom fii mu xëy ñëw yéeg première ba fi étage yi yem, fu nekk mu taxaw ko bonjour, comment vous allez? Loolu lu mu koy wàññi? Ah, yow démb gisuma la si feuille d'émargement bi, wax da nga xawoon dawat. Lu mu koy wàññi? Daf koy yokk cofeel bi ay nit ñi am si moom.
Dara.
Am si moom.
Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yasalu anil ghaib, da daan jékki-jékki xool daan ne waa ana Prospère, tey gisuma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ki ka daan lor di ko tooñ di ko def musiba, mu jékki-jékki daan ne waaye man de gisatuma ko.
Ki daan tuur mbalit këram feebar.
Kooku tax léegi lan moo tax ñun ñu ne ay jullit lañ? Léegi à chaque fois dañuy bëgg defante lu métti. Sama jabar dama ko war a teg musiba, sama jëkkër dama ko war a wan ne ko dama ko war a toroxal.
Merci.
Après ñu ne société bi affaire bi dara avancé wul, ñuy taal koy joxoñ état. À chaque fois dañuy commencer, c'est l'éternelle répétition de l'histoire te dara du baax. Il faut que ñuy jéem a essayer nag, ñu jéem a soigner suñu biir, ndax li Yàlla def si ñun. Serigne Moustapha Sy sama Serigne, maa ngi koy ziyaar bu baax, Yàlla na Yàlla dolli ko wér moom ak ñu ngi ko bokkal ñëpp. Dama ko dégg mu ne nit ki bu demee ba biiram juboo ak biteem, parce que dafa bàyyi li war a dox si moom dox, waaye bu mu naagu, parce que am na leneen lu nekk si moom loo xam ne dafa tukki, te bu del si waatee mën na écraser li doon dox si moom. Mooy tey Prospère am ak ñëpp jàmm, liggéey, ñi muy jëflanteel, ñi muy dugg di génn, kenn ku ci nekk nga yëg ne Prospère mii c'est une bonne personne. Mu xëy nga ne waa Prospère lu ko dal? Parce que dafa am lu nekkoon si yow lu tukki. Li taxoon mu tukki mooy dafa am ay jëf yoo doon jëf moo tax mu daw dem. Mooy virus ak antivirus. Virus ak antivirus, yéen ñëpp xam ngeen ne antivirus bu nekkee si machine Boo dugalee clé bu am virus, lu mu lay wax? Une menace a été détectée. Waaye bu fa yàggee rek.
Mais ça dépend. Boo amee MacBook doo am virus de.
Ça dépend. MacBook ak lu mënoon am na virus boo xam ne dama ne Man nag du du ndongo daar la akut lëf nag.
La mu fekkee la wax, bàyyil jàmbur, continuer. Doy waar. Continuer rek yow,
Foofu bu ñu fa duggee rek dañuy daal di sori.
Maa la wax.
Lu leer laa la wax. Dama ne ak lu mën a doon, MacBook ak lu mën a doon, am na virus boo xam ne bu ñëwee pénétrer, parce que virus nit a ko liggéey. Da koy pénétrer def ko lu bon. Abdoulaye li du ma weddi. Kon yu mel noonu nag, loolu buy am virus yooyu di dal ci nit nag, nga yëg ne tey kat nii ma mel waruma koo mel. Waaw, lu tax man ma def lii? Mooy tax nag ngay gën di parfaire, di gën a parfaire sa bopp, di gën a yëg ne yaa ngi gën a jaar fa nga war a jaar. Bu ko defee yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn doxantu ànd ak soxnaam, rawante ak moom, soxna si raw ko, di rawante, waaye yonent bi raw ko. Mu ne soxna si bëgg mu ne ko déet, am yaa gañe woon bii, maa gañe bii, kon match nul la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Parfois mu boot ko sax, Parfois mu boot ko sax daw ak moom.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag ñoom nag dañoo gëmewul woon yonent bi, dañ koy jëloon teg ko ca kaw, dañoo ko fonkoon fonkeel goo xam ne kenn musul woon gis la ni mel. Ndax nag yonent bi, bu ma waxee yonent bi du exemple, am na ko koy dégg jàpp ne saaga la. Du exemple parce que kenn mënut a mel ni moom, waaye exemple la parce que ñëpp ñi moom lañ bëgg a mel. Moo tax kon buñ ko toppoon tey jii, ni ñu waxee ne bëgg na yonent bi, kër goo dugg fekk fa bébé Mohamed, bébé Moustapha, bébé Habib, yëpp nekk ay turam. Buñ ko defoon ci jëf gi, xale yi dañuy gën di rafet, dundi gi di gën di neex. Wax naa la, jox naa la exemple borom kër gi yow amul dépense, jox naa la exemple soxna si nga xam ne warul biddanti parce que garmi la nekk. Waxuma biddanti wu nelaw, waaye biddanti si jikko, biddanti si melokaan, ndax am nga ko la Yàlla booleel koo xam ne la muy bàyyi xel ci yow mooy yëpp. Fi may daanele su fi ngeen baal ma, yonent bi dafa toog am ay gan, am gan. Booba Aïcha, ku ne xam ne ni mel ci yonent bi. Bon, nit ñu ko jàngalee ñun fii Sénégal, li tax ma wax ko nag xam naa ko. Bi mu préparé benn repas ci waxin pour indil ko gan yi, far fekk ñëw fekk gan yi lekk ba pare. Ma fekk na kenn ci soxna yi njaw, soxna yonent bi ganale gan yi. Aïcha mer rek jaxase affaire yi. Ndax lan? Parce que bu sañoon ku toll ni yonent bi am ay invité, moom moo leen di toppatoo. Imaginel yow nga am ay invité.
Du fa fanaan.
Nga am invité, yow Prospère, ak ni ma la gisee ni nga tàngee nii, bu dee noonu nga tàngee, bu dee ni nga tàngee, man tiit naa ci yow. Sa ñaari soxna yi, kenn ki préparé, keneen ki di ñëw far fekk la kay ñëkk kay jiitu ko rek, moom mu ñëw rek këpp bagaan ko foofu. Ban réaction ngay am? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóg daal ne xale la.
Xanaa laajoo ma.
Non, laaju ma la pour nga tontu ma de.
Ah ok.
Voilà.
Léegi kon lan moo tax nga ci tudd ba? Su ma amee ay gan, dafa am ku aye.
Moo ma neex.
Dafa am ku aye.
Waaw, baal ma, Waa, dëggal, baal foofu, baal ma, may ma àggal.
Ki aye mooy taaj. Ah ok.
Yonent bi fa la waxee ne ittaqullaha fil qawarir. Yonent bi, jigéen ñi nañ leen di bàyyi xel, mais terewul ne yonent bi dafa yoroon ay soxna yoo xam ne kenn ku ci nekk ak la Yàlla def si moom. Ñii ay mag lañu, ñii xale lañu, ku ci mel ne Aïcha, mais ñoom ñëpp dafa leen doon gérer si façon boo xam ne li wolof di wax naan bu mbul bañee làmbaay nangu. Seydina Mohamed moom moo boole woon mbul ak làmbaay te kenn merul. Père May Ngoné.
Wallaay.
Bu mbul bañee làmbaay nangu.
Waaw.
Seydina Mohamed moo boole woon mbul ak làmbaay.
Bokkul. Wallaay.
Te kenn merul. Maa ngi bu baax ci xaw naa guddal.
Te kenn yënguwul.
Aïcha, kontaan nañu bu baax a baax, papa.
Waaw.
Yàlla dafa def ne une heure dafa passé de 18 minutes. On a fait 3 heures de temps d'émission.
Waaw, léegi Waaw, léegi.
Dañ.